Marché bi mooy ndimbal na ca fekk loxol borom. Yéen ñëpp koo ci waxal dana xam ne situation bi neexul, te doomu aadama amul lu dul wér gi yaramam. Yéen xam ngeen ne bakkan day noyyi, li muy noyyi ci ay poumon lay jaar, te loolu man bari na nit du koy dal loo xam ne nii ci nooyam lay jóge. Kon tey jii ku ñëw di leen jàppale, yéen a ko war a xeexal seen bopp. Te loolu tamit am nañ ay partenaires lu mel ni UCG, gis ngeen ko ak li mu indi, ak opérateur économique yi nga xam ne nii suñ la valoriser woon tey li nga xam ne ñoo ko génneel seen bopp indi ko fii ci bisu tey bi, daanaka mën na 10 millions. Commencé ko ci laat baabu mii Mbàkke Caam, moom njëkk naa ko tudd laat baabu ak Lamaraan ak am na benn soxna Cheikh Tall ak ñoom ñëpp, te ñoom ajaali, te ñoom ñëpp pare nañ pour avancer. Te lii bu ngeen ko réussir, opérateur économique yi nekk ci dëkk bi, yi nekk Dakar, yi nekk partout, danañ leen jàppale, ndax marché bi ñëpp fi am intérêt. Marché bi bu fi musiba amee, ku ne da nga yàqule. Usines yi ci Sénégal danañ yàqule, opérateur économique danañ yàqu, ñëpp danañ yàqule. Kenn mënut a concevoir fii ku valoriser woon li fi nekk, mën nga fay génne lu mat 20 wala 30 milliards ci marchandise, ñu di ko seetaan. Loolu waratut a mën a nekk, nañ ci jóg régler ko. Man nag li ma leen wax mooy leer na, mooy ànd ko préfet ci ndigalu président de la république. Wax bi ñu doon wax mooy toj marché bi defar ko, nee nañ leen loolu mënut a nekk, ndax ñii suñ amoon fu ñu leen teg, da ngay tabax marché bu baax ba pare bañ dem fa nga doog di toj, waaye kenn mënut a dëgër pire, ndax loolu dafa metti te liggéey amul. Li ñuy def mooy arrangement. Arrangement nag ndànk-ndànk la. Ndànk-ndànk mooy lan? Danañ fi yebal ñu ñëw defaraat marché bi, defar ko plan. Dara bala nga koo mën a toppatoo da ngay xam plan bi. Géomètre bi mi ngi fi, dana ñëw ànd ak yéen ñu enquête. Buñ paree am na ay poche, am na ay poche ci fii, am na fépp, ñu toog waxtaane ko ak association fi nekk ak délégué yi ba d'accord. Te yaakaar naa danañ d'accord, ndax amaguñ fi dara luñ d'accord gul. Kon nag buñ ci d'accordee rek, ñu fexe ba nga xam ne ñun opérateur économique yi ànd ko autorité yi ak mairie bi ñoo régler suñ bopp suñ problème. Dana nekkaat beneen yëg-yëg ci respect boo xam ne nii autorité bi dana ko mën a respecter opérateur économique. Xam nga lu mën a nekk ak lu munta nekk mooy wax fii mënoo fekk 20 000 personnes li ñuy liggéey loo mën na 40 000 personnes, nga ne da nga koy toj. Su mënoon a nekk ñu def ko, waaye lu munta nekk kenn mënu ko def.